Black King Production.
Run it.
Jàmm gën sëp léegi Black King LT eh. Bismillah, ma commencé si turu la ma xalal ma yoon bi ma jaar ma yokk njàmbaar xare ni Seydina Omar bu xataab rappeur yi mënul bu ñu xatal a yëngal fii ni murit si 18 safar because ama king ne ma buru gem ki ko mën a ki ko jëm du ñu benn dama indaale moo leen yem gisuma ku may tere dem moo ni du kenn ci yéen neel ma boy maa fi ne indil ma kon yi ma maa fi leen yéen rappeur c'est Stella si tu as peur dawal ni ga doomu jàmm gën bi golden boy bi ñëw na leen te gàcce ñu foogoon ne du ma ko mos a def CST mën na jarul laajte yi maa fi seef dina wàccee sa MC bi nga foogoon ne moom rek ko koy def. Je ne connais pas son départ, mais voici son arrêt. Tiit nga ba ma ñëwee, c'est normal parce que king la te du mbaale seen maam si sama team dafa xam ne may salone. Ah, eh, I'm coming nigga, eh, I'm coming, coming nigga, oh, I'm coming, oh, coming nigga, eh, I'm coming, I'm coming nigga, wow, I'm coming, eh. Rap sama passe-temps la te dinaa ci fay yóbbuwaat meer bi beer ak may man maay seen père dañ ko def métier te si jënd sax sa père saako ceeb tànk maa ngi ci ibbi sa tur dootuñ ko dégg même su nekkee jinne lay bindal ay texte. CST taal bu Yàlla taal même soo si sëte géej bi mel ni essence day gën di tàkk ma gën du dil bi may samping bi fiis kenn si yéen du def lii xamuma raate man la sniper golden boy bi jàmmal naa sa rappeur CST sa dëkk sa koñ ba seen kër wowal police fépp lay taal soo ñemewul dawal. Eh, yow ma nigga parce que gars yi ñëw naa maa ngi ci yoon wuna mi ha LG Black Kings nigga.
Black King Production.
Run it.